Ami Collé bu nee der way.
Laa ilaaha illallaah woo.
Laa ilaaha illallah. Ami Collé, Baydo mii xalam te nekk Sorano.
Waaw, Baydo.
Daal di def nii. Réew mi yéen bàyyi leen. Njëriñ laa ngi ci suuf si, def leen ni Demba Waar ca waar wa. Ami Collé ni der.
Laa ilaaha illallaah woo, ndaanaan la. Ndaanaan la, ndaanaan la. Ndaanaan la.
Am na suur boo xam si ni am na, maanaam mooy soirée bu mujjee tëgg fële noonu ci boîte Viviane bi.
Waaw kay.
Xaw ma kan la boîte bi nu mu tudd sax, boîte Viviane.
Victoria.
Victoria Club.
Waaw.
Barke Seydina Muhammad bi Ami Collé nee der.
Woykat la, ndaanaan la. Ami Collé ndaanaan la.
Mu may Yàlla du la may lépp.
Yàlla du la may lépp, moo tax nag gis nga Ismaïla. Ndaanaan lu toll ni Ami Collé, bu ko dara ne roof, mu génn wax. Te kuy nit boo déggee Ami Collé xam ne Ami Collé mii liy wax du Ami Collé, nan jug dimbali ko.
Waaye nag kaay.
Waaw.
Ndax feebaram bi yàgg na si de.
Daa yàgg ci moom nag.
Maa ngi fàttaliku ba Kiné Lam di def 40 ans de carrière ca Soro ca Grand Théâtre, di way sama benn tante bu ñuy wax Ngone Samb.
Waaw.
Kiné Lam daa di invité Ami Collé.
Waaw.
Ami Collé bi ne sarax si kaw scène bi.
Waaw.
Au lieu que mu way Kiné Lam, waaye da doon xas Kiné Lam nan ko way leen Seydina Muhammad moo jara way, Seydina Muhammad rek laay way, way leen ko di xas. Mun maay bugguma mu feebaram bi yàgg na si de.
Li nga bëgg ma wax ko duma ko wax de.
Waaye Yàlla na ko Yàlla Yàlla na ko Yàlla na ko Yàlla na ko Yàlla taneel.
Li nga bëgg ma wax ko duma ko wax. Li ma mën a wax daal mooy nan nangu téléphone Ami Collé. Ay mbokkam nanu.